Salaamaaleykum mbokku Diourbel, maa ngi nuyu assistance bi yëpp, ñi fi teew ñëpp. Di yóbbante nuyoo ak ziar ci kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci camp bi. Dégg naa yóbbante yi, dégg naa ñaan yi, gis naa taxawu bi. Ñi jiitu te sas camp bi, ñi ngi leen di ñaanal suñu borom xare leen àjjana. Ñi fi des ak seeni soxna ak seeni njaboot, ñi ngi ñaan Yàlla ñu yàgg fi lool ba ci kanam a kanam. Ma mbégte lool nag teew fii, ànd ak délégation bii ma àndal te Alaaji Baara lim ko léegi. Man ak samay xarit, sumay mbokk, suma ay camarades, ma bëgg ci seppi ñenn rek pour nuyu leen, sant leen. Di nuyu honorable haut conseil yi nekk fii. Monsieur le maire Abdou Diagne, jërëjëf. Monsieur le haut conseiller Mamadou Omar Ba, jërëjëf. Di nuyu le conseil économique, social, environnemental, suñu xarit Ousmane Mara Diop. Di nuyu suñu xarit yi ñu àndal yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Beral ci nuyoo suñu xarit Serigne Sall, président des transporteurs. Mais beral ci aussi nuyoo suñu xarit Cheikh Gueye, président des couturiers, ak délégation bi ñu àndal. Nuyu délégation yi fi teew yëpp, bu suñu rakk, suñu xarit directeur Pape Modou Fall, maa ngi koy nuyu di ko sant ci délégation bi webal. Nuyu aussi délégation suñu wëlëre, suñu camarade Maître Gueye ci délégation bi mu yebal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu jigéen ñi, di nuyu mag ñi, di nuyu ndaw ñi, di nuyu enseignants yi fi jël kàddu, jigéen ñi fi jël kàddu, mag ñi fi jël kàddu. Di wax rek tey mbégte bu rëy laa am. Président de la République moo am projet pour le Sénégal boo xam ne nii ku soxorul teg ci baaraam, gis lim def, gis fu mu jëmee réew mi. Ñun ñi ànd ak président Macky Sall xam nañ le programme du président Macky Sall à travers le PSE est le meilleur des programmes. Ndax ñun waa Diourbel gis nañ ko, li président Macky Sall def ci Sénégal, def ko ci Diourbel, kenn duñu ko liyaar, dañ ci teg suñ ay bët. Suñ ko doon lim dinañ yàgg, waaye li may wax, li may jox rek mooy li mu wax léegi, parce que période bii nekk na période bu jaxasoo, waaye ñi am xel, am gis-gis, am seetlu, xam nañ ay la yéwén président Macky Sall mooy waaja. Di wax ne nag su ma gestoo gis ci dëkk bi ay nit ñoo xam ni am nañ ay valeur di bañ, defuñu ko rek pour seen intérêt personnel. Yoon wi mooy ñun ñëpp fi ñu dëkk dañ ko war a gëm. Su ñuy wax développement Sénégal dafa war a départ ci ñun ñëpp fi ñu dëkk. Loolu de man loolu laa gis ci politique, mooy politique de développement boo xam ne da nga gunge ndaw ñi, gunge jigéen ñi, gunge mag ñi, mais lépp luy xeetu développement nga commencé ko ci sa ay wet. Loolu moo tax li fi Alaaji Baara yëpp wax lim yëpp ci li ma def, lu ma wax, lu ma bëggoon def te mot li ma ko, fii laa koy tàmbalee ci Njaareem. La ma defoon démb ak barki démb ci doomu Njaareem, bu subaa danaa defaat lu ko ëpp, incha Allahu rabbi. Sama xol sedd na ci li ma dégg fii que le projet du président de la République est le meilleur des projets et nous sommes déterminés à l'accompagner. Je le dis ici à haute et intelligible voix, ñun Diourbel, nous, notre candidat pour 2024, c'est le président Macky Sall. Il n'y a pas de plan B, il n'y a pas de plan C. Lii ñu def nii danañ ko continuer ci quartier yi, ci gox yi, ci kër yi, mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, ñu wax leen, yee leen pour ñu xam li nga xam ni moom la président def ak fi nga xam ni foofu la bëgg a yóbbu Sénégal. Kon boog li ma leen di sas mooy fii nga xam ne nii fa lañ jëm, bu kenn bàyyi fenn, mais ku ci nekk ci ñun dugg ci kër yi, dugg ci gox bi, dëkk ci quartier yi, wax ak nit ñi, wax ak xale yi, wax ak jigéen ñi, pour wax leen ne le président Macky Sall, c'est le meilleur des projets. Kon boog sama xol sedd na, sama xel dal na, moo tax bi may ñëw ma ànd ak li ma am yëpp ci politique bi. Ma leen di sant ñoom ñëpp, ñu ngi nii toog ci kaw tribune. Mënoon naa lim ñoom ñëpp seen tur, waaye li Alaaji Baara wax doy na. Kuñ ci fàtte rek maa ngi koy jéggalu ci turu sama tur, mais ci turu Alaaji Baara. Waaye ay góor ak ay jigéen ñoo xam ni c'est des hommes de valeur, ñoo xam ne dafa am lu ñu jiite, lu ñu jiital ci àdduna, muy gore, mooy ànd ak nit buy neex ak buy naqari, te tey la gën a neex. Kon boog jërë ngeen jëf, soxna yi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, la jeunesse, maa ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay. Fi ñu jëm moo dàq fi ñu jógee, incha Allahu rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.